Maanaam Soxna Jaara ay doy na ci ab liggéeyam li ci juddoo rek mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ndam moom, maanaam ndam mi ngi yem ci Sëñ Tuubaa, loolu moom sikk amu ci. Maanaam ndam lu rëy mi ngi yem ci meññi ku mel ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Loolu suñ borom defal na ko ko. Kon jigéen ñi war nañ cee roy, war nañ koo roy daal ci yitte ju kawe, ci xam ne suñ borom malaa maye démb moo fi nekk ba tey ji di maye. Loolu moo ko may moom Soxna Jaara. Gis ngeen sëñ mag bi wooteem bii mu doon woote, fu mu mas a jafee rek nee na Soxna Jaara fekk na ko fa. Gis nga néeg boobu ci Ndakaaru, nee na gis na fa Soxna Jaara. Gis na keroog gis na fa suñu maam Jaara, mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Gis ngeen pax moomu ñu ko dugaloon ci Gabon, sëñ Abdou Lahad nettali na ne sëñ bi neen daa jékki-jékki rek gis ko ko xëcc, mu gestu muy Soxna Jaara, muy radama rabbi maa lu wiya xafar li darari wasaana ni aman kafar. Sëñ bu mag bi nettaliwaat na ginnaaw bi bis njaareem soxna Awa Buso ne ko, soxna Aminta Buso ne ko na ngeen góorgóorlu de, ndax seen bàjjen de romb na fi léegi am ko muy ràmm ji, te bi mu fi jógee léegi ëpp na 45 at. Ne ko te farlu rek ko ko may. Loolu ci njaareem suñu mag wax na ko. Sëñ jéere waa daan sugu bi mu fi jógee doonoon ko fonkoon soxna si lool. Bi ko sëñ Mbàkke Buso taxawoo ba ñëw, sëñ mag bi dane sëñ Mbàkke: "Ndax gis nga fa sa bàjjan Soxna Jaara?" Daan na ko teewoon na fa de, la ko taxaw na ñëw it mooy sëñ jéeri da ko fonkoon moo tax. Kon loolu it buñ ko ci royee war nañoo xam ne war nañ ko ci roy ba ci suñ magi mbusoo bi yii rek. Bu yàggut sëñ Abdou Xaadir am nañu ko siyaare ji, biñ ñëwee mun leen léegi la fi seen bàjjan jóge. Waaw, loolu ak yudul yooyu yoo xam ne dana wane ne jigéen bu góorgóorloo ci lu baax, suñu borom dana ko mujj defal ak may, te loolu it amoon na ci Soxna Jaara. Kon loolu it warees na ko bàyyi xel bu baax, xam ne bokk na ci ak mayam daal mooy moom ci boppam ni ko suñu borom mujj def. Barabam dong lañ déggit fu Cheikh Khadim wax ne ku fa ñëw boo ma fa fekku dinaa la fekk. Loolu it di wane dara jaam ju mag ak Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem te defal ñu tawfeex. Màggal gii ñu koy waajalit, ñu dem def ko ci jàmm, ñëwaat ci jàmm ak salaam. Sëñ Cheikh, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Mel na ni meññeen mi nga xamee ne tudd nga ko fi doy na sëkk ci meññeen, mënu ko féete kaw, ndam mënta weesu ndam Soxna Jaara. Bokk na ci tudd nga ko ci sa biir wax te Sëriñ Tuubaa nettali ko, mooy mën a denc gu mënoon a denc secret, ndax sëriñ bi waxal na boppam ne Soxna Jaara da ku mën a denc secret la, ndax jamono yi nga xamee ne niñ ko mën wax rek, sëriñ bi nekk na ndaw, bari na yu mu daan jëfante yoo xam ne bu ko neexoon di ko nettali di ko ndamoo, waaye da koo denc. Te kon loolu ci ne mën a denc secret, te loolu nag ci melo jigéen ñi la. Waaye bokk na ci meññeet yi ni nga ko waxee, dem ba sa nekkatoo fi 40 at ci ginnaaw ngay ñëw di ràmmoo, di jaxasoowaat ak nit ñi, di dimbale nit ñi, di xeetlee ci jigéen. Loolu yitte ju kawe ak liggéey bu nangu moo ko waral. Te bokk na ci yitte ju kawe ba bañ koy doog di yóbbu kër sëñ Moor, ba mu ubbee kaamil ba yam ci maakaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum, mu ne bu dul woon ak aaya bii di naa ne dinaa fi jur ab yonent, waaye laa nabiya ba'da Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Maam Moor, mel na ni jataay bi am na solo lool, te liñ ci mett rek mooy gàttaay gi, waaye nag xayrul kalaami maa xalla wa dalla, te wa kullu maa xalla bil iktifaa'i xayru minal kasiiri zil anaa'i. Te njariñ li rek am solo, donte benn baat la sax te ëpp na ay benn baat, njariñ la loo xam ne wax dëgg Yàlla mën nañ koo jariñoo ñun suñ jëmm ñiy seetaan ba déwén Poroxaan incha Allah dellusi ak yeneen i Poroxaan incha Allah. Kon dañ lay jox kàddu gu mujj gi nga tàggoo, bu ko defee ñu yëkkati jataay bi jombul ba beneen yoon incha Allahu taala.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Cheikh, ñoo ngi lay sant, di sant bu baax waa Rafah TV, di ñaan suñu borom barkeel leen ba liggéey bi àgg foo xam ne dana kawe njort yëpp incha Allah. Kon li ñuy daaneele kàddu gi rek du weesu ñaan suñu borom may ñu màggal gi ñuy waajal, ñu def ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di wax ñëpp rek ñu gën a bàyyi xel bu ñu demee la leen fa yóbbu mooy ñu xam ne ndajem diine la, lépp lu méngoog diine waras na ko faa def, lépp lu méngoowut ak diine waras na ko moytu. Ñu wattandiku lu mel ne jaxasoo góor ñi jigéen ñi, jaadoowut fenn waaye foofu la gën a jaadoo dee. Ñu wattandiku it yàq gu bari gi, rawatina ci dal yi, ci togg geek anam googu. Wax dëgg léeg-léeg it ay yàq ak yàq dana ci am, te lislaam déglewut yàq, rawatina jamono ji ñu toll it. Ak it lu am solo loo xam bëgg naa ko cee dolli, li ñuy wax koddaayal Maam Jaara, di loo xam ne murid yi dañ koy jël di ko yóbbu Poroxaan, muy lu baax, di ko joxe àddee Soxna Jaara. Nañ ci bàyyi xel rek ci ginnaaw lu ñuy dimbalee ñu ko soxla la. Soxna Jaara nañ xam ne moo njaboote ñëpp, moo njaboote julli ñu jigéen ñëpp. Kon ku yor lu baax, mbubb mu baax mu bëgg a joxe te nekk fii ci Touba, mën na ko jox ku mu dëkkal ku ko soxla te yéene ci koddaayal Maam Jaara, moo gën ñu yóbbu ko foofa. Ndax léeg-léeg nga bokk ak nit ab bus sax dem ba àgg, yóbbu ko ca barab ba fekk kii nga bokkal bi soxla na ko lool, wax dëgg Yàlla. Kon loolu it nañ xam ne Soxna Jaara moo njaboote jullit ñëpp, moo njaboote murid yëpp, njaboote jullit ñëpp. Kon ku yore lu muy joxe koddaayal Maam Jaara na tàmbulee ci ñim dëkkal, ndax ab saraxit di ko jéggee ci ku ko soxla am na lu ci lislaam wax. Di ñaan daal suñ borom mu taas ñu ci barkeb soxna si, may ñu tawféex te yàggal fi sëñ Muntaxa radiyallahu xafizahullahu wa raa, te yokk ndamul Cheikhul Khadim mi ba mu àgg fa mu ko bëgg rek incha Allah. Di ñaan suñ borom barkeel Rafah TV, di sant mbokk yi ñu doon seetaan yëpp, di jégglu nag ci waxtaan wi. Xam naa ne Jaxasoo na te it nosuwut, waaye ba beneen yoon rek incha allah.